Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 23 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn pan ci weeru juin ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax diggam ak sunu boroom amul kiiraay. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettal nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h32, 7 waxtu yu tegal 32 simili. Gee 20h43, 8 waxtu yu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Di so 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.